La nga foog, la nga foog. Wesh wesh.
Zik Buzz Music.
Hey. Rap Galsen ma yoreel sa mani dum leen ko bàyyi no never liggéey ba dee ak ay xiifal dem deme. Ma tey freestyle bu toog jeton bi génn di daw amuñ frein kon yow pusal dañuy ree. Ñetteelu mbedd la ma féete troisième koñ sa loxo càmmoñ xanaa xam nga fi ma dëkkee kam moo. Tar bi hip hop tax ma doy waar ego téema teaser big up one of the best no. What the fuck? La nga foog? Hip hop mën na ma fay ba mu yóbbu mer makk xanaa danga dof. La nga foog? Dàqum ginaar waxaale sam soxla nigga nañ ma bàyyi ma def rap lay def tëj say buntu bët set. Talu ma ca xaan dama jëli sama sët nigga amaguma doom si rap am naa fi sët yéema nigga am going maa ngi ñëw fët fët. Bul foog ne dama toog rek di cool maa ngi daas real hip hop ceen ak moom rek di cool. Boo gisee ma def toqu raar c'est parce que maa ngi school. Bag bi nekk gulan poos moo tax ngeen mujj mucc. Real shit la ñuy def ndem si bës fi ñoo xew ndem. S Uzik Buzz Mao MC moo xa pass man Batman Jaga Zeus man MB7 forever man. Sama real king big respect you my bro damn. Ba ma gëj a dégg maay sam bopp foog ma jéem a coché bag en poche. Ba ma bëggee dégg de ma ñaanal ñaanal moo ma dëkk si jàmm waaw. What the fuck? La nga foog? Hip hop mën na ma fay ba mu yóbbu mer makk xanaa danga dof. La nga foog? Dàqum ginaar waxaale sam soxla nigga nañ ma bàyyi ma def rap lay def tëj say buntu bët set. Talu ma ca xaan dama jëli sama sët nigga amaguma doom si rap am naa fi sët yéema nigga am going maa ngi ñëw fët fët. Ndaka rap nekkul si loxo justice ku ne di fi ñoo di reewande ay doomu bi cheese ñoo di boss si ay clip fekk doo ndeyam slip ñëpp xam nañ ne bu añe tey doo reer fis. Te rek ma rabati dugal vitesse këla naxa fëq goros kees toxuti fi def fees di gën a fresh te jënu seet bu bees. Rap Galsen lay tàpp tàppaale ñi paate tàpp tooto temp bu may rabee tout tànk bu ko jëm tànk tuur. Ba ma gëj a dégg maay sam bopp foog ma jéem a coché bag en poche. Ba ma bëggee dégg de ma ñaanal ñaanal moo ma dëkk si jàmm waaw.